Aouzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Subhanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokk jullit yi, mbokk yi àdduna bi, mbokk yi seetaan Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla nangu ñu suñu koor te nangul leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawaatullahi wasalaamu alayhi. Ginnaaw loolu ñu wax ne dellu si waat nañ ak yéen niñ ko baaxoo def ci naafila di suur, incha Allahu taala. Tey nag muy guddik 11, incha Allah. Ñeenti ràkka lay doon. Ràkk bu nekk da ngay jàng faatihatul kitaab benn yoon, teg ci suratul qadri muy inaa anzalnaahu fi laylatul qadri juróom-ñaari yoon, teg ci suratul kaafiruuna muy qul yaa ayyuhal kaafiruuna juróom-ñaari yoon, teg ci suratul ixlaas juróom-ñaari yoon, sëlmal. Boo sëlmalee ba noppi nga wax laa xawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim, nga wax ko sab'ina marra, 70 yoon. Nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam 70 yoon. Yàlla jéggal la say bàkkaar yu jiitu ak yu mujj yépp, bindal la jaamu Yàlla ak at. Waaye it mel na ni koo xam ne goreel nga 1000 jaam, saraxe 1000 dinaar, lexal 1000 nit ñoo xam ne dañoo xiif, nga jox leen ñu lekk ba suur. Waaye itam wodd lu mat 1000 nit ñoo xam ne amuñ yére ñu sol, nga solo leen yére. Waaye it lépp lu nekk ci kaw suuf, lu tooy ak lu wow, da lay jéggalul sa borom subhaanahu wa taala. Yàlla dina la musal ci mbooleem balaa yi ak nattu yi. Waaye it naka noonu tam Yàlla dina la musal ci xiif, naka noonu tam dina la musal ci ràgg ak dof, Yàlla dina la musal ci deegu métti, da nga dugg àjjana bi xayri xisaabin wala iqaabin. Kon seen naafila di suur tey loolu la. Ñu ngi leen di wax nag, bu ngeen ko defee ba nëpp lu ñu fàtte ñaan yi, incha Allah. Jërë ngeen jëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ku ne xam ne ni Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel. Teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.